Jërë ngeen jëf. Coow la am ca Maleek Tabaski bi ñoo gën a fës ci xët mu njëkk yéen a kaay yi. Ubbil si du Quotidien, moom mi def ab taxaw seetlu si corps de contrôle yi nga xam ne dañoo joxe seenub rapport, ndax ñoom nee nañ fi ñu toll nii yëf yi moom dafa mel ni wàllum politique dong moo ci laxasu. Askan wi ñu bëri ñi ngi xaar Macky Sall mu joxe lu ruusee si corps de contrôle yi, rawatina IGE mi génnee rapport 2016, 2017, 2018 ba 2019. Macky Sall mel na ku dugg si ndëgg sërëx ndax élection locale yi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Ma ne kon baye boo ñu waaj, ndax loolu jàpp nañ ko ci 28 fan ci weeru mars bi ñu dëgmal. Looloo waral leeral.net ñëw nañu ñëpp xam nañ ne président Macky Sall mooy njiital APR, comme lam dige woon la war a def. Képp ku mas a yor moomeelu réew mi rek mu taxaw lijjanti ko ak moom ba xam koppar yooyu ana fu mu jaar. 24 heures tëll mel na kuy tontu leeral.net, nee na lii moo tax ñu jëlee woon fi Ablaye Wade, te Macky Sall lépp lu masoon a wax askan wi defu ci dara. Sud Quotidien di ñu xamal nañu bàyyindiku gi nga xam ne moom la askanu Sénégal bàyyindiku ci mbas mi, looloo waral kaa yi saa yu ñu xëy muy gën a yokk, mel na tuq su bënn saañ ba réer. Docteur Mohamed Ly di koo xam ne xam-xamam dafa màcc jëm ci wàllu wér-gi-yaram, nee na yëf yi moom daa mujjee réer, daa jaxasoo ci boppam. Témoin tëll di ko dëggal, nee na ko yëf yi moom dafa jaxasoo, war nañ see def ab taxaw seetlu bu baax a baax. Critique ñëw na mbas mi moom mi ngi gën a yokk, ndax saa yu ñu xëyee limam ña koy am day gën a bëri. Ay bis rek dox suñu digganteeg Tabaski gi. Lu ëpp si yéen kaay yi ñu ngi ñuy leeral nañu xar yu bëri moom wàcc na fii si réewum Sénégal, rawatina Dakar. Moom Samba Ndiobène Ka di jëwriñ ji ñu dénk wàllu sàmm gi fii si biir réew mi moo ko xamle gannaaw ba mu defee ay doxantu ci yenn daral yu nekk fii si Dakar. Laas yéene kaay mel na ku jaaxle bu sukkandikoo si jaaxleeg borom kër yi, ndax nee na Tabaski gi daa ñëwee si waxtu woo xam ne poos yi dafa rës ndax jàngoro ji di coronavirus. Loolu est-ce que du indi ay gàllankoor ñeel borom kër yi? Coow la amoon ca Mali ba njiit réew mi Macky Sall soloon dàllam dem di ko arrangé ji, dafa mel ne moom daa lajj si yëf yooyee, ndax coow laa ngay gën a bëri. Waa mais suñu njiit réew mi moom téye kii, yow li nekk si dëkk bi nga war koo lijjanti, lijjanti woo ko, di dem Mali di lijjanti. Les Échos na ma yow noppil ma wax la si lu dul dañ. Gis nga réunion ba dañoo lajj de, ndax amul yenn kàddu yoo xam ne wala si ay point yu ñu déggoo ña ñu doon waxtaanal. Lan maa la wax lu ni mel. Looloo waral njiital mouvement du 5 juin di imam Mouhamed Dicko nee na ba ñuy génn ci ndaje ma moom amul lenn lu leer luñ mën a yóbbaale si seeni nopp. CEDEAO nañu 27 fan ci weeru sulet bii ñu dëgmal dinañ amalaat meneenum ndaje ngir indi ay saafara ci loolee coow. Le Soleil ñëw di dëggal, nee na ko ndaje moomu dinañ ko amal ci 27 fan ci weeru sulet bii ñu dëgmal. Njiitu réew mi Macky Sall moom li ko gën a soxal jamono ji moom moo di fexe ba ak dal am foofu sa Mali. L'Observateur dellu ci l'accident bu metti ba amoon sa Yoff, ka doon dawal camion ba moo ci indi ay leeral. Moom Abdou Diop nee na jàmmalaay la doon dem jaari biir Yoff, si noonu la gis benn góor buy traversé, mu koy moytu, lamb ay freyam dajul dara, si la saaraan mbëkk waa ji lonkaale benn taxi di ko diri ci benn miir, mu naj ko fa. Si la ñetti doomu aadama yi nekkoon ci biir taxi bi ñàkk seen bakkan. Ñu fekk woon l'accident boobee ñu ngi koy nettali ci lii Quotidien. Lañ xamle moom moo di metti ga moom foo ko takk rek wees na ko. Si sens la ñu ñàkk seen bakkan, te fa ñu jógee woon ak fa ñu génnee àdduna benn la. Xew-xew jamono, Pascal Louis Arbane 3 weeru kaso mi ngi koy yot. Ubbil Source A, nee na Pascal dafa amoon jabar, bëgg lu neex jabar jee taxoon mu invité ko benn diine ci benn restaurant bu nekk ci dëkk bi. Pascal ak Elisabeth di jabaram def nañ 14 ans de mariage, maanaam 14 at ñoom ñaar ñi ngi sëy. Ñoom ñaar fa ñu toogoon di reer, fa la ko jabar ji waxee daan na ko am naa far woo xam ne boobaak léegi maa ngi génn ak moom. Ci noonu ci la jëkkër ji mer daa di aalu foofu yépp, jaxase restaurant ba, ne ko nag duma ca yam, dinaa dem ci réseaux sociaux yi jébaane li nga nekkee. L'Observateur nañu looloo gën a ndaw yow ci problème bi. Koroog restaurant ba da doon wàcc ba 0 degré, ndax yow Pascal bi ko jabar ji waxee loolu daan na ko fasama ndax dama bëgg sama far wi, pistolet la ko génnee na ko boo ci dellu ma lay rey. Hee laa bi siina lii da la waykat ba naan am jëkkër amu far am xarit bu lay may gee jage sa des ba demee.